Salaamaaleykum mbokku internet Malcom Xibaar officiel ak Caporal Info. Comme vous le voyez ci image ma leen njëkk woon ci film bi, fii nag ñu ngi quartier, su ma juumu, quartier Darou Salaam.
Misra, Misra.
Ah, quartier Misra, quartier Misra nekk ci CEM Tivaouane Peulh. Mu nekk na benn famille bu mu ci fekk boo xamante ni dañoo lakkale depuis démb. Ñu nekk di dund benn moment bu xaw a difficile, bu métti, parce que comme ni nga ko gisee ci image ma leen njëkk woon, vous avez déjà vu que déjà kër gi dara des fi, du matelas, du lal, du ay yére. Tey jii nag mu nekk benn moment boo xam te ni ñu ngi koy dund, mu nekk tiis bu jéggi dayo. Naka noonu tey jii nii Malcom Xibaar daal di si doxantu, daal di leen di jël pour daal di wane yooyu image, pour que tey jii ñoom ñu wax ñu nu fa demee, parce que mu mel ne tamit si ay xibaar nekkul lakk bu njëkk, njëkkoon na lakk, mais y avait pas beaucoup d'effet, mais daa mel ne lakk bu lakkoon démb nag moo gën a indi ay dégâts. Naka noonu gis nga yére yu bëri, yére kilifa kër gi, xale yi, papa yeeg yaay yeeg ndaw yi yëpp, en tout cas daal dina fay demaale. Moom ngeen gis noonu si ginnaaw ñu teg foofu. Naka noonu ñu daal di ñëw fii, daal di jël seen réaction, ñu wax ñu mbir bi na la demee. Naka noonu ñi ngeen di gis image bi nii, ñoom ñooy kilifa kër gi, kenn ki di bàyyi njaboot ji, kenn ki si à côté tamit nekk yaayu njaboot ji. Naka noonu daañu seet ak ñoom waxtaan brièvement pour ñu gën ñoo xamal qu'est-ce qui s'est passé, lan moo waral boobu lakk-lakk. Góor gi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Man maay borom kër gi, Kalidou Sy laa tudd. Lakk bu njëkk bi nag, premier waañ bi moo lakkoon. Waañ bi lakk, sama benn jarbar sax moo fi nekkoon di bëgg a dem sangu ji, mu gis, mu daw ñëw woo ma, ñu ñëw fay ko. Bon, pour man nag ma jàppee ko caaxaan noonu rek, te kenn tuggul ci waañ bi. Gaz la ñu toggoon, ñu pare ñu yóbbuwaat gaz bi ci biir néeg ba, ñu toog foofu di ataay. Mais xaw ma lan moo ko lakk, mais kii ñu daal fooruñu affaire boobu naan kii ñu ko noonu bu foor daal. Bon, léegi dem ba temps yi passé nii, motul sax 15 jours, ah, néeg bi tamit lakk, mooy néegu xale yi, seen bagage yëpp yàqu. Bon, léegi gars yi ñii di wax courant bi la, mais tant que man fekkuma ko, mënuma wax courant, mënuma wax du courant, parce que man dama liggéeyoon ñun ñëpp. Waaw, boobu mooy deuxième lakk bi. Waaw, léegi ñun ñëpp dañu génnoon, ñun ñëpp dañu xëyoon, xale yi sax dañuy jàngi woon, dañu tëjoon néeg kër gi. Bon, léegi xale yi, xale koñ yi ak Pël Fuuta bu nekk suñu wet ni, moom moo gis, moo daw wooyu sama jabar wax ko ko. Léegi après sama jabar di ñëw yuuxu, gars yi yëpp ñëw, ñu fay safara boobu. Bon, boobu motul sax 15 jours, mais bagage xale yi yëpp dafa yàqu, dara desul. Bon, ba démb tamit, démb ñu dem xëy, kenn nekkul ci kër gi, dañu tëjoon. Te courant bi man dama ko dindi depuis lakk deuxième lakk bi, damaa dindi courant bi, dara nekkul ci kër gi.
Parce que premier lakk bi da ngeen njortoon ni courant bi moo indi woon lakk-lakk Loolu après ngeen jël seen ay précautions.
Moo indi woon lakk-lakk boobu. Waaw.
À chaque fois boo leen di génn dafa mel ni
Damay couper courant bi. Waaw, damay couper courant bi. Bon, léegi après démb tamit ñu woowal ma sama liggéey fu ma doon liggéey. Bon, ñu ne kër gi lakk na. Ma daw ñëw, ma fekk dëgg la, bagage yi yëpp yàqu, dara desul. Instant bi nii mbokk yi rek ak dëkkandoo yi ñoom ñu xaw a sauvé nii, parce que kenn ku ne wax dëgg Yàlla indi na. Ah, voilà.
Ba naka noonu ba léegi amagoo leen dara loola xam ne mun ngeen si dut baaraam tuuma ngeen ne lii moo waral lakk bi?
Non, wax.
Gaz wala courant wala sondeel bu ngeen taal à côté, quelque chose comme ça.
Wax dëgg Yàlla, instant bi nii mënuñu wax dara, parce que ñun xale yi sax ndekkuñu fii ci kër gi. Ñoom dañu dem jàngi ji, jëndi foofu ndekki. Kii 4 heures du matin lay jóg, mooy sama soxna bi, mu dem liggéey, mu dem usine jën pour indi jën di jaay. Xam nga kooku du defar ndekki. Bon, man damay xëy 7 heures du matin, fekk man dem naa, kenn du nekk ci kër gi, du ñu ndekki fii. Loolu mooy problème bi.
Ba nga toogee sa place liggéeykaay ñu wala ñu ne sa kër mu ngi lakk, Ban sentiment nga amoon une fois que nga ñëw tamit gàlle bi, nga def nga constaté dégâts yi, gis ni lu si mel ne lal yeeg yëre xale yi, sa yëre ak sa yëre soxna, lépp daal dina lakk? Yow instant boobu en tant que ngay père de famille, lan nga yëgoon sa yaram sa?
Waaw, premier moom, parce que bu mu nekkee sama liggéey, ñoom dañ ma woo téléphone mais jotuñu ma. Fekk dama fii laa bàyyi woon portable bi, portable bi sax daa lakk. Léegi après sama soxna fi woote sama patron mooy Ifa, moo woo Ifa expliqué ko. Ifa jóge këram ñëw ba fu muy liggéey, moo wax ma, mu ne yow sa kër dafa lakkaat de. Léegi nag pour man nag def may tooñ quoi, parce que toujours def may tooñ noonu, dañu tooñante. Ma foog ne nag def may tooñ, ma ne ko ah yoon bii kay kër gi su lakkee, ma ne ko yoon bii kay su kër gi lakkee damay daw, damay daw ma dem ñibbi Fuuta. Léegi nag moom may reetaan, mu ne pourtant nag dangaa jàppe caaxaan, mais caaxaanuma, kër gi dafa lakk. Ma ne ko ah, mu ne billahi dafa lakk. Léegi ma jóge foofu ma ñëw fii. Ba ma ñëwee ma fekk ñoom waa koñ bi fay nañu safar bi, mais lu bari yàqu na, lépp yàqu na, lu bari sax lépp moo yàqu. Bon, léegi après man bu ma ñëwee defuma dara, dama taxaw rek di xool parce que
Instant moo woon def dara parce que
mënuma def dara parce que lu ma doon war a sauver yëpp lakk na. Kon donc du ma sauver dara, damaa ñëw rek taxaw.
Joxal Yaayu xale yi ñu waxtaan ak moom.
Voilà.
Yaay booy, nga baal ñu fàttali yooyu tamit tur bi.
Man Pendeli laa tudd.
Pendeli. Ñu gën la xam ci turu Gogo.
Gogo, waa.
Waaw yaay booy, yow mu mel ne yaay yaayu xale yi. Ku nekk ne soxna, mu mel ne yow tamit xew-xew ba muy am nekkoo woon ci kër gi. Ah yow tamit bëggoon nañ nga xamal ñu d'abord xew-xew ba muy am fa nga nekkoon, da nga nekkoon di ndugg marché wala nga nekkoon ci sa place bi ngay jaay?
Sama jaayukaay la ma fekk.
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi si ak góor gi, mu mel ne njëkkoon na lakk. Waaw, mu njëkkoon na lakk, après mu lakkaat ñaareel yoon. Yow tamit ba nga ko yëgee, parce que mu mel ne tey tamit sa place liggéeykaay foo nga ko yëgee. Bañ la njëkkee woon ni la sa kër a ngi lakk, lan moo nekkoon sa première réaction? Kaw joor, kaw joor.
Man ba ma déggee première lakk bi, yëf yi daf ma jëlee kaw torop torop torop, parce que lan moo tax daf ma jëlee kaw? Maa tëj sama kër, maa yore sama caabi. Pour man rek sécurité am na ci kër gi, mais damaa nekk di jaay, samay dëkkandoo daw si woo ma ni ma sama néeg lakk na. Ba ma ñëwee yëf yi daf ma jëlee kaw torop, daf ma choqué. Waaw, metti na ma lool nag, metti na ma lool ba fi metti ya. Su ma nee mettiwu ma, wax naa loolu rek, metti na ma lool, ndax nit amul lu dul këram, nit amul lu dul matériel am, nit amul lu dul li muy jumtukaayam. Waaw, ci kaw loolu nag choqué na ma parce que xaw ma lakk-lakk fu mu jógee. Sama courant dama ko coupé, aw ma fa ànd bu def xal, yor ma fi xale boo xamante war naa mën a fowe almet. Yëf yi daal jaaxal na ma lool, yéem na ma lool, jaaxal na ma, yéem na ma.
Te mu mel ni premier lakk bi fekku fi kenn, ñaareel lakk bi tamit fekku fi kenn. Est-ce que tamit amul loo leen xalaat wala kenn koo leen xalaat genre yu demee noonu? Parce que mu mel ne ñaar lakk yëpp fekku fi benn nit.
Xalaatuñu kenn fu mu toll nii, xalaatuma dara parce que courant bi dañ koo coupé. Première lakk bi fekk fi kenn, deuxième lakk bi fekk fi kenn. Man fu mu toll nii lu ma la wax rek moo lakk kër gi, wax naa lu dul dëgg, wax dëgg Yàlla. Du courant, du gaz, du dara, du ànd cuuraay, du almet, du briquet. Xaw ma lan moo war a lakk-lakk bi. En tout cas daal lakk bi daal sonal na ma, toroxal na ma man ak samay njaboot. Maa ngi nii ci diggu ëtt laay fanaan, néeg yëpp yàqu na, ardoise yëpp a ngi ŋaang. Fu mu toll nii dara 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 lu baax aw ma ko. Bu doon sama sañ daal, autorité yi nañ ma dimbali, képp koo xam ne tane na ma ci dara na ma dimbali. Démb ba may tëdd sama diggu ëtt bii fii laa fanaan, lal samay basa man ak samay doom. Yooyu sonal ma torop, lay bi sonal ma torop, sonn naa. Tey ba may ndékki samay dëkkandoo ñoo ma may lu ma defaree ndékki. Sama xaalis ak sama lépp ci biir armoire bi laa ko dencoon, ndax nit amul lu dul këram, loo am sa biir kër rek nga koy teg, waaw.
Waaw, comme ku ne Tivaouane Peulh lañ nekk, xëy na dëkk bi tamit am na kilifa. Mais est-ce que ba lii xewee ba léegi sentir ngeen ni am na ay kilifa, monsieur le maire wala ñenn si ay kilifa yu dëkk bi rek ñu daal di ñëw mastaw leen?
Man de yaakaar naa fii ma nekk, gox bi ma nekk, monsieur le maire amu fi autorité, benn autorité gisuma ko fi, gisuma leen, dégguma leen. Lu la lu toll lu weesu sama dëkkandoo yi ma dëkkal, amul kenn ku ma gis ci autorité yi, wax dëgg Yàlla. Maa ngi nii jonkan ci diggu ëtt bi, waaw. Lu ma lekk aw ma ko, lu ma sol aw ma ko. Yére yii nga gis ni ma sol, sama benn dëkkandoo moo ma ko jox lu ma sol, waaw. Sama doom bu jigéen mii nii, li muy jàng classe troisième lay def, fourniture am yëpp yëpp yëpp, bagage am yëpp a yàqu, te classe d'examen la nekk. Sama doomi góor yi tamit aussi noonu. Lakk bi daal toroxal na ma ba fu torox yam.
Bu fekkee ay mbokku julli ñu ngi Tivaouane Peulh di fi yeewoo, di ma dégg ci télé bii, nañ ma dimbali ba fu ndimbal yam. Waaw, xeebuma kenn nag, xeebuma dara. Bépp jullit bu may dégg rek di ma seetaan ci télé bii, maa ngi koy ñaan ndimbal. Bu mënee tamit fayal ma lakk bi di ma lakk, di ma toroxal. Ñetti yoon mu may lakk, ñetti yoon mu may lakk, wax dëgg Yàlla. Te lakk-lakk bi xaw ma fu muy jóge, du courant, ndax amatuma courant sama kër léegi, damaa éliminer courant bi. Waaw, gaz moom ñemeetuma ko sax laal léegi, ñemeetuma ko sax laal. Lépp lu may def, may dem sama dëkkandooy tàngali ji ndox. Waaw, fu mu toll nii daal maa ngi ci danger daal. Waaw, maa ngi leen di ñaan nag bu leen ma seetaan ci sama souffrir bi ma nekkee, parce que damaa njaboot, damaa yor ay njaboot. Sama néeg yàqu na, sama appartement lépp a yàqu, ardoise yaa ngi ni yëpp la tàkk, lakk-lakk bi fëkk, télévision yeegi lépp, amul dara lu fi des.
Loolu leer na te yaakaar naa autorité daañu ko dégg. Da ngay jox kilifa gi rek ñu daal di tëj, après ñu def benn message pour autorité yu nekk ci commune bi. Ok, kilifa gi kaw léegi yow lan ngay tëjee ak ban message nga mën a lancer ak autorité yoo xamante ne ñu ngi ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakhar?
Parce que autorité yi, dama leen di ñaan ngir Yàlla rek ñu gëstu ma, ñu bàyyi ci man xel, ñu xam ne man carrément damaa yàqule, damaa yàqule te néew doole la. Liggéey bi demewul noonu. Tant que maire bi mu ngi fii, dañu yaakaar Yàlla, yaakaar ci moom, waaw, ak ñi ko jege yëpp. Maa ngi leen di ñaan nañ ma bàyyi xel ci affaire yooyu.
Ok, mbokku internet yi, c'était juste pour ça aujourd'hui. Xam naa ni seetaan ngeen ko te vraiment nekk na loo xam te ni lu tiis, lu daw yaram la, parce que doomu aadama sa kër rek nga am foo nga mën a suturloo. Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi doon seetaan. En même temps aussi man tamit may lancer un appel solennel si monsieur le maire, parce que moom moo fi nekk di Papis Diop, adjoint du maire di Boubacar Ka. Ñoom ñëpp daal, en tout cas buñ ko seetaan te xam nañ dinañ ko seetaan, nañ ñëw nemmeeku njaboot ji, ñu xam ne ñoom tamit si askan bi lañ bokk, ci commune bi lañ bokk. Ñeneen ak ñeneen mën naa tudd seen tur, mais duma leen tudd gum fii, waaye ñoom rawat na kii di nga xamante ni moom mooy monsieur le maire, moom mooy premier magistrat wu commune bi, ak adjoint du maire Boubacar Ka. En tout cas ñii Tivaouane Peulh lañ dëkk, fii lañ bokk, si njaboot gi lañ bokk. Donc tey jii dafa jaadu ñu tamit bu ñu amee ab tiis bi su fee li ñëw, ñu daal di ñëw di leen mastaw. En même temps aussi tamit may lancer un appel solennel à l'endroit de tous les candidats yoo xamante ni ñu ngi si commune Tivaouane Peulh, nekk ay hommes, ay des acteurs de développement, nekk ay des hommes politiques. En tout cas ñuy dox si loo xamante ne carrément luy ñëwal nekkinu askan Tivaouane Peulh, ñu ngi leen si woolu. Xam nañ seen bopp, du ma leen tuddagum fii, mais en tout cas ñoom ñëpp xam nañ ma. En tout cas ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp, tous les candidats, amul exception. Ku si mel ni Ibrahima Cissokho, ñu ngi lay woolu nga ñëw gëstu ñi. Ku si mel ni El Hadj Cissé Tawfekh, ñu ngi lay woolu nga ñëw gëstu leen. Ku si mel ni sama yaay booy maman Aïssata, ñu ngi lay ñaan yow itam nga ñëw ci gëstu ñi. Ku si mel ni mon frère Cissé Ka candidat, ñu ngi lay ñaan yow itam nga ñëw gëstu kii. Ku si mel ni Bassirou Ka, ñu ngi lay ñaan nga ñëw gëstu kii. Ñoom ñëpp ku lim daal da ngay jum. En tout cas tous les acteurs yoo xamante ne ñu ngi nii nekk Tivaouane Peulh, ñu si mel ni ñoom Mamadou Ba, ñoom ñëpp, Papis Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñu def ngir Yàlla ñu ñëw daal di xool les faits, daal di xool lu ñu jàppale njaboot bi, parce que man témoin des faits la. Ñëw naa, won naa leen instant yi nii famille bi si seddaay lañ nekk, nekkuñu si tàngoor, si diggu ëtt bi la ñuy fanaan, te xam ngeen loolu dafa metti ak seddaay bi ak ngelaw bi nu mu mel. Te tey jii nii instant yi dara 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 def yére yëpp a lakk. Donc tey jii ñu ngi leen di ñaan, vous êtes des hommes social, yéen a ngi def social. Donc tey jii yaakaar naa social bu gën a jàmm, bu gën a nekk daar daar bii la. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp, en tout cas ngeen fexe entrer en contact avec famille bii nii pour ngeen ñëw mun leen jàppale. Loolu moo tax tey jii ñu def film bi. On espère aussi tamit fii ak quelques jours ñu am ay retours yoo xam te ne autorité yëpp daañu woote wala daañu fexe déplacé wu daal di ñëw jàppale bii les famille. C'était.